Yal na Yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbi, Cheikh bi.
Ci barke weeru koor Bi jaahi nabil Mustafa.
Amiin, amiin yaa rabbi. Sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf Khadim. Pape Moussa Sow.
Waaw, Alaaji Ousmane.
L'international, maa ngi lay nuyu.
Ousmane. Ziar naa la bu baax a baax.
Yaa ngi ziar, mbaa yaa ngi am jàmm.
Mbégte bu yaatu dellu si waat ci jotaay wii nii. Di la nuyu, di nuyu kilifa diine yi ci réew mi yëpp. Comme ni ko gars yi waxee rek, Kaolack laa jógee, kon nuyu bi damay jël rek teg ko ci loxo Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass.
Ibrahima Niass. Macha Allah.
Sunu Serigne Baye Cheikh Mamour Essa.
Macha Allah.
Yàgg lool te Ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax.
Amiin yaa rabbi waay.
Gora Saliou Diop.
Waaw.
Séeri Alaaji Badiano Bamba. Yaa wóor de. Loolu bëgg munoo dem Dubaï.
Mais bul fi joxe coup.
Waa léegi man mi ne woon dem umra ji, dama koy bàyyi.
Wóorul, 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 wóorul.
Ma toog.
Toogal.
Sama yaakaar tas na de.
Toogal, réew mi soxla na la. Te ku ne xamul fu mbir yi di jógee daal. Waaw, kooku ñun amaguñ lu ñu kii. Dégg naa Diomaye ngi dénoncé nag, loolu baax na. Waaw, le Sénégal lance un ultimatum à Israël. Ahmadou Bamba.
Ku wax loolu?
Bu baax a baax a baax.
Immédiatement.
Waaw, avec effet immédiat. Noonu la waruñ nekk ci seen international bi rek di seetaan.
Su koy 35 de, yàlla na ci Yàlla musal.
Di ziar waa ak Pikine bu baax a baax. Abdou Abbas. Cheikh Tidiane, le futur maire de Ziguinchor.
Siyaar nañ bu wér waay.
Waaw, borom Corentas, doo wuy li ma wax.
Borom Bukot Corentas.
Le futur maire doo ci.
Mais yaa ma war a ngemb.
Ah, yow kay ngemb nga fa.
Mais sama nijaay ngi nii te yéen ñaar yéen a ma seq.
Kon mat na.
Sama nijaay ngi nii te moom it mi ngi fii.
Ah, en tout cas daal waa Ziguinchor dañ teel a xam ne yow sampu nga.
Ah, kon jeex.
Sonko mënul doon maire. Donc kon le terrain, yoon bi xal.
Te maire ba fa nekk temps yi.
Na ma joxoñ, wuyu ma, na ma Sonko joxoñ yóbbu ma Ziguinchor.
Est-ce que bàyyiwul joxoñ?
Ah de, foofu la foofu muy joxoñe moom. Mairie moom foofu muy joxoñe. Mënul doon maire fépp.
Keroog dimanche nee na joxuñu de, gars yi ñooy tànn seen bopp.
Dana joxoñ ci Pikine. Mais Pape Ousmane, di am mbégte bu yaatoo yaatoo yaatu. Bokk ak jotaay un monument de la lutte pour les droits de l'homme. Alioune Tine, aussi longtemps que may remonter ci sama mémoire, il est présent fépp foo xamante ne la démocratie sénégalaise est menacée. Maa ngi fàttali bi may njëkk a def manifestation. Ba may njëkk foofu maa ngi woon lycée Lamine Gueye. Dama dugg ci car rapide, temps yi da ngay remonter nag ba Lat Dior yëg car rapide. Dugg car rapide bi jë jàpp rajo rek, gars yi di wax manifestation, affaire yooyu, muy dégg Alioune Tine ay Sidi Lamine, ma ne mais attends, mais ñii bu ñuy xeex tey xeexaluñ seen bopp, pourquoi ban may toog di seetaan ñoom ñii ñu war a mën a jël kii bi rek ma wàcc. Comme boobu laa njëkk a def manifestation ci àdduna. Donc kon yii ñuy nekk dañuy gis ay mag yoo xamante ne ñoo lay may fit. Lii moo tax ñu naan mag mët na bàyyi ci réew. Di ñaan Yàlla gën a dëgëral taxawaayam.
Amiin yaa rabbi.
Il a le courage de ses idées.
Mooy Saloum, xam man Kaolack laa jàng primaire ba.
Macha Allah.
Ba am bac.
Foofu nag dafa yàgg bëri xeexkat nag. Cawal joojo ba tey.
Cawal joojo.
Donc kon xam naa ne foofu la ko jëlee. Mais en tout cas am mbégte bu yaatoo yaatoo yaatu toog ak moom ci jotaay. Te lii moom ça me tenait à cœur, ñu ñaanal ko Yàlla gën a dëgëral yi cëram, yokku wéram. Ndax à chaque fois, même boo ko gisul sax chaque instant ci plateau yi, mais sa démarche day inspiré.
Mi ngi tweeté.
Waaw kay, très bien. Donc te loolu nag nekkalatu ko Sénégal. C'est pour l'Afrique. Kon vraiment mbégte la ak honneur partagé jotaay bii nii ak moom. Di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi waxtaan rek doon njëriñ ci askan wi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Pape Moussa Sow. Alors dañuy dugg très rapidement ci waxtaan bi. Ngoné Saliou Diop, dafa am xibaar bu wàcc léegi boo ñu bëgg a jox, ñu boole ko parce que dafa ànd. Li waral ñu woolu maître Moussa Diop, parce que wax nañu ni daañu ko déglu ëllëg moom ak Cheikh Oumar Diagne, bien que ci li jot a rotagum ci xibaar bokkuñu li tax ñu leen di woolu, waaye li jëm ci dossier Pape Cheikh Diallo ak ña mu àndal ñu téye leen ci biirum góor jigéen, am na lu xibaar bu ci rot. Boole ko woolu maître Moussa Diop.
Waaw, maître Moussa Diop dañ ko woolu, kii nga xam ni itam mooy Cheikh Omar Diagne, dañ leen woolu foofee ca sûreté urbaine. Ñu ko waxee li leen woolee bokkul, waaye ki tax ñu woolu leen benn la, ndax ñoom ñaar ñëpp dañu tenir ay propos teg ko ci kaw Ousmane Sonko. Ñi ngi rappelé wu que moom maître Moussa Diop ca TFM la toog wax ne kii di premier ministre Ousmane Sonko dafa am ay xarit yoo xam ne dafa bokk ci borom ñaari tur yi, te itam moom mën na cee andi ay firnde.
Nee na itam dafay subir li nga xam ne mooy pression. Ñuy rappelé wu tam université Cheikh Anta Diop, ki nga xam ne dafa ñàkkoon bakkanam di Abdoulaye Ba, bi mu amee Ousmane Sonko demoon ci Assemblée nationale ci question d'actualité yooyu wax ne moom moo yàppale à ce que takk der yi dugg université. Loolu la wax. Waaye Cheikh Omar Diagne moom beneen version la wax, dafa ne kon Ousmane Sonko d'accord na ne moom moo faatlu kii di Abdoulaye Ba. Kàddu yooyu ñu yëkkati nag moom moo tax ñu woloon fële ca sûreté urbaine. Moom kii di maître Moussa Diop jot na convocation wam. Waaye Cheikh Omar Diagne, takk der yi dañ ko doon woo ci suba ba léegi, ci ngoon si nii ñuy wax ak yéen ci lañ ko jot. Mu ne leen dafa nekk hors de Dakar. Takk der yi ne ko déedéet, daje nañu ak yow ci corniche bi. Mu ne waaw, maa ngi doog a ñëw, waaye damay dem fi nga xam ne moom mooy ni ma la ko waxee sànq.
Wasifa.
Wasifa. Ñu ne ko wasifa bi du tey, suba la. Kon bu subaa na nga ñëw wuy si. Ku ne xam na ni itam am na événement boo xam ne ni yaa ngi koy wax dafay xew ca Ziguinchor. Ñuy am écho ne deuxième dame dafa war dem foofu ca Ziguinchor, te bokk na ci ñi bëggoon ànd ak moom, waaye takk der yi jot nañ ko téléphone, nee nañ ko suba 10 heures bu jotee na nga ñëw wuy si fii ci sûreté urbaine. Waaw.
Tombeek beneen xibaar bi root nga jox ñu ko ñu mottalee.
Waaw, beneen xibaar bi rot rek dafay ñeel wàllum homosexualité, comme ni nga ko waxee, Seneweb moo am exclusivité bi. Li nga mu ci wax rek daal moom mooy ne am na keneen ku ñu jàpp muy 38e suspect ci mbiru Pape Cheikh Diallo boobee. Ñu ngi ko jàppee nag foofee ca Thiès, ci délégation judiciaire bi nga xam ne juge bu premier cabinet bi nekk fii ci Pikine Guédiawaye moo ko ordonné woon. Brigade de recherche Kër Massar, ku ne xam na ne boobu ak léegi bi ngi def ay jéego ngir teg loxo ñii ñu ne bokk nañu ci mbir mi à travers le territoire national. Ci xarañte itam brigade de recherche bi nekk Thiès teg nañu loxo kenn koo xam ne ab tapissier la, moom moomee M Mbaye, am na 30 ans. Bu ñu sukkandikoo ci information exclusive yi nga xam ne Seneweb moo ko am, mu nekk koo xam ne am na soxna, am benn doom, dëkk foofee ca quartier bu Thiès. Moom nag bi ñu yëgee ne jàpp nañu Pape Cheikh Diallo ak ñamu àndal, ci la ñu ne dafa dawoon, waaye daal takk der yi teg nañu ay piège ba daal di koy teg loxo, escorté nañu ko, andi nañ ko fii ci brigade de recherche bu Kër Massar. Liñ ca def nag mooy daal dañu wax ne il est porteur du VIH. Gendarmerie nationale ci commandement général Martin Faye mi ngi poursuivre mission régalienne ngir assurer protection des populations et de leurs biens.
Alors président, ci boo dégloo actualité bi, certainement yaa ngi koy suivre jëm ci mbirum góor jigéen yeeg bi ñu leen tàmbalee teg loxo ba fi ñu ci toll. Laataa ñoo ñëw sax ñu jot a interpellé ci wàllu woowu, mais déjà ci cas bi mu ngi wéy, maanaam takk der yi ñu ngi def seen liggéey, naka noonu procureur Dicko mi nga xam ñu bëri saluer nañ maanaam ni muy diligenté dossier ba fi ñu ci toll. Noo ko toppee, noo ko suivre?
Waaw, am man dama bàyyi wax affaire ci góor jigéen.
Lu tax?
Ah, lu tax?
Non, parce que Depuis 2015 laa ni man dootuma waxati waxu góor jigéen.
2015. Lu tax loolu?
Parce que passion bi ak thème histoire yeeg machin, voilà, sawaruma tellement ci daal. Maintenant